Waa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey nag dama leen andiloon benn secret quoi, jëmale ko ci sama mbokki jigéen ñi quoi. Defe naa ne opéré bi léegi bëri na lool, te lii njaboot bu nekk war na ko yor ci sa kër, waaye njaboot bu nekk war na ko yor ci sa néeg, parce que yaakaar naa ne yomb na lool nga am ko Sénégal fii nii. Li yaakaar naa xam ngeen ko, xeeru dënu la. Lee yaakaar naa xam ngeen ko, këriñ la. Bépp jigéen bu tollee ci mat war a matu, boo ci am ci ñaar yi rek baax na. Nga def ko ci ndox, dugal ko ci ndox mi, après nga génnee ko, nga dugal sa loxo ci ndox mi, nga wax bismillah, nga as si ndox mi, raay ko ci biir jigéen bi. Incha allahu rabbi, Yàlla dina ko may mat gu sedd guy, te opéré du ci am yoon, dara du ci am yoon, ci barke Seyduna Muhammad. Jox naa leen ko àddee yonent bi, yéen ñëpp, macha allah. Di leen